Mbokk yi, ginnaaw bi sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni Yàlla daf ñu wax ci Alquran: yéen nit ñi, man Yàlla maa leen sàkk ci benn góor ak benn jigéen. Maanaam ne cosaanu nit ñëpp benn góor ak benn jigéen la woon. Mu ni ma def leen ay xeet ngir ngeen xamante. Ni kon li tax ñu wuute ngir ñu xamante rek la, du leneen. Mu ni ki gën ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Man nag aaya bi du ma tàyyi di bàyyi di ko fàttali askan wi ñuy wax waa Mauritanie, ndax tey bu ñu dégg seetee ci réseaux sociaux yi, xeet wu nekk ma ngay wax ràcc jëmale ci booram, di jéem a génne beneen xeet wi ni bokk fi. Ma ni Yàlla moo dogal ni fii la ñu nar a dund ñun ñëpp, fii la ñu nar a dee, benn xeet mënu fi génne beneen xeet. Ni kon nit ñi dañu war a jublu ci lu leen amal njëriñ àddina wala lu leen amal njëriñ àllaaxira. Ñiy woote affaire racisme ay at a ngi ni ñuy woote, amul benn njëriñ. Waa magum jëmm doo wax wax joo xam ni yow amalu la njëriñ àddina, amalu la njëriñ àllaaxira, ngay perdre sa temps ci Mali por. Ni kon dañu war a ragal Yàlla ci lii Yàlla wax ni xeet yi ñu nekk ngir xamante la, du leneen. Ni li am solo mooy ñu ragal Yàlla, ndax ki gën fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Ni kon nit ñi dañu war a jublu ci li leen di may ragal Yàlla, moo leen amal njëriñ àddina, moo leen amal njëriñ àllaaxira. Ñu xam ni yeneen discours yi amul benn njëriñ. Ñi koy woote dañuy torox àdduna, torox àllaaxira, ndax amul njëriñ àddina te du am njëriñ àllaaxira. Ni kon Yàllaa dogal ni ñun ñëpp fii la ñu nar a dund, fii la ñu nar a dee, ni kenn ci ñun mënu fi génne keneen ki. Ni kon war nañu ragal Yàlla, ñu wax loo xam ne daf ñuy boole, te ñun ñoo woote woon ni ay jullit lañu. Nii ñu xam ni loolu moo nu amal njëriñ àddina, moo ñuy amal njëriñ àllaaxira. Ñu ñaan Yàlla mu boole sunu xol yi, boole ñu ci loo xam ni moo neex Yàlla subhanahu wa taala, ba ñuy wax loo xam ni daf ñuy boole bañ ñu féewaloo. Loolu moo nu amal njëriñ àddina, moo nu amal njëriñ àllaaxira. Ñu ñaan Yàlla bokk ñuy déglu wax topp li ci gën. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Ginnaaw ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad ibn Abdillah bi ñu Yàlla yónni, daf ñu wax wax joo xam ni ku koy nataal di ko xoolaat dafa mel na waa Mauritanie lay waxal. Ndax ñun tey bu ñu xoolee ci àddina bi, am na dëkk yoo xam ne ay arab ñoo fa dëkk, ñoom seen réew la. Am na dëkk yoo xam ne du ñu ay arab, ñoom ñoo fa dëkk. Yàlla dogal réew mii ñu nekk ñun di Mauritanie, mu am ay arab ak ñu dul arab. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di wax naan ni kii arab gënul dara ki dul arab lu dul ci ragal Yàlla, ki dul arab gënul arab bi dara lu dul ci ragal Yàlla. Mu ni ki xees gënul dara ki ñuul ki lu dul ci ragal Yàlla, ki ñuul gënul ki xees ki dara lu dul ci ragal Yàlla. Mu ni yéen ñépp ci Adama ngeen soqi ko, te Adama ci suuf la ko Yàlla sàkki. Waa mbokk yi, wax dana gën a leer lii. Ma ni ku ñëw yowmal qiyaama ni man arab laa, ban njëriñ la la amal? Abu Jahl dana ñëw yowmal qiyaama, ci arab yi, arab yu dëggantaan yi la bokk, waaye ban njëriñ la ko amal? Ñu ñëpp xam na ne Abu Jahl safar la jëm. Bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Talib ci arab yi gën ci arab yi la bokk, waaye bu ñëwee alaxira safar la jëm, ndax nekk arab amul ko benn njëriñ. Waa mbokk yi, ku xam lii, dégg lii, da nga war a góorgóorlu ci lii yóbbu nit ñi àjjana. Ni kon yowmal qiyaama nga ñëw ni man arab laa amalu la njëriñ, man ku ñuul laa wala ku xees laa amalu la njëriñ. Waa li lay amal njëriñ kay, waa nit ko am xel, nga gis or bu tege ak suuf su tege, nga daal di tibb ca suuf sa bàyyi or bi, yow da ngaa dof, yow kay amoo xel. Lii moo am njëriñ, lii amul njëriñ, nga jàpp ci li amul njëriñ bàyyi li am njëriñ. Ñun tey bu ngeen déggee discours nit ñi, lool la discours bi lay amal njëriñ, nga tudd Yàlla, nga màggal Yàlla, nga jàng alquran, ni lii moo la amal njëriñ. Nga naan waaw ñun ñu ñuul ñi ñoo gën ñu xees ñi, lii am moom du tax nga gën leen, moom kenn ci yéen gënul keneen ki. Te nit booy dem naan maa gën niw, yow daa ko wax rek, 10 at nga koy wax, 20 at, 100 at nga koy wax, lu muy changé du changé dara. Ni kon mbokk yi, war nañu teewlu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni nit ku ñuul gënul ku xees, ku xees gënul ku ñuul, kii arab gënul ki dul arab, ki dul arab gënul kii arab.
Lu dul ci ragal Yàlla. Waa mbokk yi, kon dañu war a jublu li may ragal Yàlla. Lii moo nu amal njëriñ àddina, moo nu amal njëriñ àllaaxira. Ma ni ñoo ngi nii, ku nekk ñun sa maam, boo doon lim say maam, ci Aadama rek nga mën a jëm, mënoo génn beneen maam bu dul Aadama ak koo mënti doon. Waaw, kon ci ban ñun léegi ci bu ñu doon seet ci diine, fan la ñu mën a sukkandiku ni ñun am na kenn ñun ko gën keneen ki? Ndax ñun ñëpp ci Aadama la soqandiku soqi ko. Bu dee ci xel it noonu. Ni kon mbokk yi, li may soññ sama bopp di leen soññ mooy ñu wax lu nu amal njëriñ, lu ñuy bennoo, luy tax ñu nekk ay jullit, loo xam ne day firndeel ni ñun ay jullit lañu. Lii moo nu amal njëriñ àddina, moo nu amal njëriñ alaaxira. Waa Mauritanie war nañu ragal Yàlla ci bàyyi discours raciste yi nga xam ni amul njëriñ àddina, amul njëriñ alaaxira. Ñu xam ni ñun ñëpp ay jullit lañu, te loolu moo am solo. Ñu fexe ba ñu jàpp ci dëgg, ànd ci dëgg, di wax dëgg, di dem dëgg, ni lii mooy dëgg. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñu dégg wax topp li ci gën. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik.